Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di amaan kontante am mbégte ak yéen, di bëri leen ak yéen saa su ne comme niñ koy defee ak yéen. Mbokk yi tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Diamaguène, ñu jël si fi espoir, jël si fi ndaanaan muy Mbengue Mboro. Mbengue Mboro nag mbokk yi ku ne xam ne ne bokk na ci làmb, ci communication bokk na ci làmb, ci tuus bokk na ci làmb, ci bëre. Moom Mbengue Mboro mu ngi jëm ci bis nag, bis boo xam ne le 9 la incha allahu rabbi, le 9 février. Mbokk yi Dieye Production moom moo ñu woo ci bis boobu noonu. Mbokk yi Mbengue Mboro war ci jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Karbala, mu doon bisub le 9 incha allahu rabbi. Mbengue maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Salaamaaleykum, ba ma sant yàlla julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waaw, di sant sama papa Modou Sall, di ko ñaanal gudd fan at weer, yàlla bàyyi ko fi ba si kanam. Di nuyu sama yaay Marème, yaay Abi, yaa déggen, di nuyu waa koñ bi yëpp, caaroy bi, tund caaroy 44 bi, di leen nuyu bépp ASC bu fi ne, di nuyu waa jàmm gën bi, bloc 16 bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di la fay fàllu yow ak caméraman bi taxaw. Waaw.
Macha allah, nga jëm ci bisu le 9. Le 9 ku ne xam ne ne bis la boo xam ne Mbengue Mboro toogaayam yàggoon na, combat am jafe. Dieye Production ñëw jox ko ki nga xam ne mooy Karbala. Nga jël Karbala, est-ce que choix bi Karbala la?
Choix bi nekkul woon Karbala, sama choix mooy woon si leneen.
Ok,
Waaye dama xam ne Karbala su ma ko jëlul rek ay morom lañu, war nañ mën a bëre. Waaw, suñ ko jëlee génn si dem si leneen. Waaw, làmb looy toog rek nekkatoo mbër yow, sooy bëre ngay doon mbër. Waaw.
Macha allah, ngeen di bëre grand combat mu doon bisu le 9, ngay bëre koo xam ne ndaanaan la, est-ce que xam nga Karbala?
Karbala waaw, xam naa ko si làmb ni mbër la.
Umpale woo ko.
Mbër la, fa laa mën a yem, mbër la. Waaw, mbër la, mbër la, jàmbaar la.
Mais ñu gis signature contrat bi da ngeen a mel ne lu ñamante yéen ñaar. Lan la? Dafa am fu ngeen jot a jaar wala dafa am loo xam ci moom wala moom dafa am lu mu xam ci yow?
Karbala xamul dara si man. Waaw, moom lu mu foog rek bis buñ dalaltee maanaam moom dina xam ne góor la dajal.
Mais moom nee na moo ëpp doole, moo dàq bëre. Communication nag yow mun nga ko am ci làmb ji, mais lépp lu fay neex moom moo koy def.
Waaw, suñ si eggee dina ko xam. Lu ñu eggagul nag kenn mënul wax li fa am.
Mais est-ce que nattu la?
Karbala waaw.
Gars yi des fois day nattante ci bët de.
Waaw, baax na, suñ si eggee rek yàlla baax na. Waaw.
Mais nga ñu gis combat bi daf ko jël au sérieux, lan la?
Waaw, làmb la rek. Waaw, sama gox yónni ma yaakamti ma, gox bi nga xam ne dañuy sonn si man. Su ma amee làmb pour ñu nelaw sax problème lay doon. Te suñu suwaa du fii. Fii ñu ne du suñu suwaa, chaque jour ma wax la ko.
Ok
Suñu suwaa feneen la, te su ma jógee si Karbala dinañu xam ne sama suwaa feneen la. Waaw, Karbala nag suñu yoon la bokk. Waaw, dañuy bëreet moom jóge si dem si leneen.
ok. Donte Mbengue Mboro ndaanaan la, bëri na ak ay ndaanaan, mais Karbala dañu gis ni ay combat am du yomb de, day xeex day bëre.
Waaw, lépp waaj nañ ko rek. Heure bu mu bëggee mu jeex mu jeex, heure bu mu bëggulee mu jeex du jeex. Waaj nañu lépp, ñëw nañ, dañuy ñëw taxaw dëgër këcc. Waaw, àndal suñuy mbokk nag, ànd nañu suñuy mbokk nekk si làmb ji. Li si des bëreetul. Waaw, kenn du wax ba waxoo loo warul wax. Waaw, lu si war rek def nañ ko. Lu si
Bis bi lan la laaj? Bis bi lan la laaj tolluwaay bi?
waaw, bis bi kon bis yëpp.
Am na fu mu tolluwaat Tëngéej de.
Waaw, am na fu mu ñu toll ñun tamit. Am na fu mu ñu toll fu wóor. Waaw, fu mu ñu toll nag suñ si eggee dinañu xam ne toll nañ fa daal.
Tëngéej temps yi làmb dafa yeewoo de.
Waaw, baax na fii tamit làmb lan la fi def. Waaw, fii ñu ne làmb lan la fi def.
Nee na fii coow rek lañ am, loolu la wax de. Nee na wax rek, bu dee wax bàyyil ak ñoom, mais bu dee jëf moom fii la fekk baax.
Waaw, waaw, man damay wax damay jëf. Waaw, si kàttanu damay wax damay jëf.
Mais Karbala Mbengue Mboro arbitre ne prime ñu wóoree ci bëre am jóob coxal njaay dam yee ndoxtu bëre.
Karbala du bëreen man, xam naa fi mu jëm du bëreen man.
Fu mu jëm?
Waaw, fi mu jëm ñun xam nañ ko, duñ ko wax, duñ toog si ay télé bi ne Karbala fii la jëm.
Ah mais non, Karbala moom nee na day xeex day bëre, nee na yow li nga foog amul.
Ndox du bëree Karbala suñ si eggee dina bëgg a daanu du daanu. Waaw, gars yi xam nañ loolu yow. Gars yi nii xam nañ tuur bi yow.
Laa ilaa am jóob coxal njaay.
Waaw, su ma ko weccee fukk joxee fukk du ma wecc.
Waaw non, moom nee loo indi mu wecc la,
Ah, du ko def.
nee na loo indi am na wecc tam.
Moom lépp si cadre fukk laa koy jox, joxuma ko lu manqué, fukk laa koy jox te du ma wecc. Waaw, lépp si cadre bi la rek, lépp làmb la rek. Waaw, di si ñaan yàlla ndam tamit.
Te aussi dégg naa mu wax benn wax, nee na jàmm gën moom bu indi woon ngembam benn ngemb bi Képp ku ngeen yaakaar mun na takk ngeen mu ñëw mu daan leen ci benn ngeen.
Waaw.
Moo ko wax de.
Waaw, loolu suwa am la waaye.
Amul mbër bu ko mën a daan jàmm gën.
Loolu suwa am la waaye le neuf man lay dajal. Si benn ngemb laay ngemboo daan ko si kàttanu borom bi le neuf.
Mais Karbala lan la yebee waa jàmm gën?
Ah, Karbala moom su leen yebee rek si làmmeñ la leen yebee de. Moo fi soog a bëreel mbër de. Waaw, man la war a bëreel. Su bis baa na taxaw dëggal boobam, ma dóor ko ba mu tëdd. Su dawee nag ma jàpp ko daan ko. Su taxawee ma dóor ko ba mu tëdd. Su dawee ma jàpp ko daan ko si kàttanu borom bi.
Te dama gis mu ne làmb ji waa Tëngéej ñëpp dañoo ne ci ginnaaw, ku ci mel ne ama neex, ama ay doomu dàngu, ay gars yi koy jàppale. Est-ce que Mbengue Mboro côté boobu am ëpp ko ci sens Mbengue Karbala? Est-ce que ëpp la sens ci côté boobu?
Waaw, nice, ñun gis nañ ñu ñuy àndal, am na ñu ñuy àndal, duñ si nekk naan nii war naa ñooñu ñëpp laa la wax. Mu wax ñoo koy jàppale, su ko neexee nañ ko gunge. Ku si nekk andi sa xam-xam wala ñu ran benn sàppe.
Joo xale bee ngi offensé waa Tëngéej de.
Waaw, loolu lu ma leer la, man waxantuwuma. Mam Fallou.
Ama neex si la bokk.
Fallou Awa Bousso.
Waaw.
Dañoo nekk sa weeru màggal.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, ñun dañoo bëgg sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Fallou Awa Bousso kese la ñuy topp.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndeysaan.
Waaw, sopp ko lool, bëgg ko lool, di ko tàllal loxo si bis bi. Waaw, te nee na foo leen ma woowee ma fekk si leen. Te bis bi dañ ko see woo bu baax a baax, Mam Fallou.
Mais bis bi tey nu ma la ko waxee, bis bi sa ñuy xaar Mbengue Mboro bu ñëw tey Siteu dar ko, ñoom Abou Ndiassé dar ko, gars yi gunge ko comme niñ def keroog yii la baaba yii la keroog sa yan bi diisul.
Waaw, gaa yëpp a ngi ñëw, gaa yëpp a ngi waaj. Waaw, ñëppay ñëw, Siteu day ñëw, Abou Ndiassé day ñëw. Waaw, bolok siège bi déggoo ma ne la ñëppay ñëw, di si woo Siteu bu baax a baax mu ñëw jàpp si bologu billet yi. Ñun soxlawuñu dara, man nañ ma jëndal billet yi rek. Man soxlawuma ku may may xaalis, yàlla bu ma gis xaalis bi sax. Nañ ma ko jëndal billet booy dem stade, ndax booy may topp ay xale kese. Su may génn fii booy yi dem, da ngay dem ba buntu stade sax di romb booy yi. Waaw, man booy dañ may ñaax si lu bëri. Ñu dëkk benn koñ boo xam ne ñun, waaw, góoroo góor dañ naan si koñ yi la ñuy sasoo. Waaw, si dëkk yi tey amaana ñun ay jàmbaar la. Jàmbaar nag soo koy wax ñu bëri dañuy foog ne lu ne si yow la wala lu nekk si dara, déedéet. Jàmbaar doxewul noonu. Waaw, jàmbaar am na leneen lu muy doxe. Waaw.
Macha Allah, làmb fi mu toll jàmm gën, coow li bari na. Siteu jël na Balla Gaye de.
Waaw, loolu ndam la yow Fallou Awa Bousso, luñ fa am la nga naan ma nii ay Siteu jël na Balla Gaye. Waaw, loolu di ndam. Gaa xam nañ ne ndam la.
Mais jàmm lu tax ñu bëgg saa su ne di tegoo lu metti, saa su ne ñuy bëgg coow lan la?
Waaw, déggoo pimbi ne la xalima coow lañ ñu xalamee ñun, ñu binduñu ko, ñu jóge si fii ñëw.
Muy soow soow.
Day sori rek. Wallaay wallaay. Waaw. Gaa yi wax nañ ko de.
Mais Siteu Balla Gaye gëm nga foofu yalmin bi am.
Ay yow, Siteu lamb jooju lay jàpp ponkal daan ko.
Musul jàpp ponkal daan.
Lamb jooju lay jàpp nit mbër daan. Kon jàpp nit jàpp ko bëre.
Fa lañ koy xaar de ci lamb
Waaw, mooy am si lamb ji nag si kàttanu borom bi. Waaw.
Mooy Balla empereur la de.
Waaye yow, ñun ñuy roi des arènes, ñun Siteu mooy suñu roi des arènes instant yi nii ñu toll si.
Roi bi moom ma nga parcelle moom.
Billaay, Siteu ay roi des arènes.
Waaw, mais Modou foo koy teg?
Waa léegi yow lamb, xoolal lamb.
Waaw.
Ama neex keroog nan la def Thiat Daouda Fall, joxuñu ko victoire. Thiat Daouda ama neex la la teg du épaule.
Waaw.
Kon Modou Lo lan la teg? Ku teg épaule at lekk suuf.
Ah, yéen fu ngeen bëgg a sukkandiku?
Ah.
Ci victoire Thiatou Daouda Fall bi.
Waa léegi dama lay laaj lan la Modou Lo teg, tegul épaule lekk suuf si.
Mais bee ci digg géew bi la, bee ci ginnaaw saako yi.
Eggul saaku yi de. Modou Lo ba muy ñëw Siteu ko gën a xëcc mu gën a génn saako yi. Waaye Modou Lo fii lépp épaule am tegu.
Siteu ba muy xëcc Modou fan la nekk?
Siteu Waaye yow loolu action bi si biir la commencé jeexee si biti.
ci ginnaaw.
Waaw, ñun xam nañ làmb de.
Mais Balla Gaye loolu lépp la dajale, te Balla Gaye ci lu mu gën a aay mooy ku Modou Lo munul daan wala ku Modou Lo amal jafe-jafe yooyu day am envie pour jàpp la daan la.
Waaw, léegi nag na xam ne moom ñun duñu Modou Lo, Modou Lo lay def yooyu. Waaw, si côté boobu duñu Modou Lo. Waaw, su làmbee lu mu munti làmb ñun dañuy làmb lu ko raw ñëw daan ko.
Mooy Balla coow la de.
Waaw, Balla na xam ne gars yi duñ tafaatin de.
Mooy Balla nee na biir yooyu de.
Ah, yalmin bi la yow. Njool bu ma sëkk bi. Waaw.
Mais lan ngay wax waa Tëngéej? Waa Tëngéej ñi ngi jàkkaarloo ak yow, lan nga leen di wax?
Waa Tëngéej nañ ma xaar la neuf ñu ñëw gunge ko, na Tëngéej bi yëpp génn gunge ko. Waaw, ma jàpp ko daan ko. Su taxawee ma duma ko ba mu tëdd ñu jël yóbbu. Su taxawaatee su dee day daw ma jàpp ko daan ko ñu jël yóbbu.
Non, moom nee na boo taxawee làmb ji du def 2 minutes.
Ah Fallou, man attaquant loo xamee numéro 10 boo xam ne su nekkee si terrain bi day dugal loo xamee.
Ci sa néewul temps yi li gars yi di bëree latéral moo tax mu wax loolu. Gars yi temps yi dañoo ñam latéral de.
E moom latéral lay bëree, moom du taxaw de.
Karba du taxaw.
Billaahi du taxaw latéral. Albi su nee piip ma wax la mu dem côté, te su fa demee ñëw fi mu yaakaar ne fa la may daane at liñ koy wax noonu, fi mu yaakaar ne fa la may daane, su fi ñëwee ma bëre loo ko ba mu xoox daan ko. Maa ko daan.
Mais Karba nee na pas teg pas teggi.
Karbala moom du bëree nii, nii la jëm. Te su jëmee nii gis ma, su defee nii gis ma, su defee nii gis ma.
Bu jëmee nii
Mu xam ne maa gën a pare fuuf.
nee na yooru bi mi ngi koy xaar.
Fallou, man du ma yoroot Karba.
Loolu la wax de.
Waaw, man damaa xamee di yooru. Man damay xeex bëre.
Ah moom moo
Billaahi damay xeex bëre.
see Mbengue mu war a Karbala. Ñu daje.
Fallou, dama lamb ji dama si daj coono.
Ndeysaan.
Waa sànq maa koy wax. Lamb ji dama si dem Jonwaar di nuyu sama père Abdourahmane Toko Abdou, di ko bége bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, ñu yokk ñu tuuti xam-xam, ñu jóge fa ñëw jàmm ngeen si Mbaaw, contact fa ñu yokk ñu xam-xam, ñu jóge fa ñëw Lamsaar, ñu contact fa ñu yokk ñu xam-xam.
Ndeysaan.
May soog a ñibbi sama ikiri Baye Seras. Waaw, di def lépp lu ma am. Xam naa làmb ji fan la ma war a yóbbu, xam naa bis bi ban bis la. Waaw, su dee fulla ak fayda koy gañe bis ba moom laay andi ba mu mat sëkk, te dama koy duma, dama koy daan si kàttanu borom bi.
Waaw. Bis bi moo toll nii dayoo bi nga ko jox wala adversaire bi moom moo toll noonu?
Waaw, après man du adversaire bii de, daa am lu ma gis, daa am lu ma gis.
Bis bee toll noonu kon ci kanam.
Waaw, li ma gis dama fay egg. Te ñooñ dama leen waaw, ñooñ dama leen war a feeñal mënuñu.
Ci kanam bëri na coow de. Ñu nekk ci kanam di coow.
Waaw, dama leen war a feeñal mënuñu. Ñu si bëri mënuñu.
Ñooñu dañoo doy waar de.
Waaw, ba ma jóge si lii si kàttanu borom bi si bis bii ma jëm, yàlla ma suñ borom suturaal may ma si ndam.
Macha allah.
Waaw, di ko dagaan ko, di ko ñaan. Waaw, di wax ñëpp nañ ñëw jàppale ma si bis bii, ndax aw ma benn budul bis bii, bis bii moo mën a jàllale.
Ndeysaan.
Gars yi nee nañ bag la, dañ ko war a dagg defis. Waaw, loolu lañ ma dey, bag la, dañ ko war a dagg.
Ay la.
Waaw,
Mais sa waay nee na nga redoubler de.
redoublé yow Fallou Awa Bousso, yow xam nga sax. Waaw, du ñun nekkul si ay yii nii lamb suñ si jubee daana daanu nag suñ borom a ko yor, waaye sabablu dañ ko koy jox ba mu mat sëkk.
Macha allah.
Waaw, yàlla nag moo xam, yàlla moo xam luy ndam kan la koy jox, waaye su bis ba Karbala xam ne ñun dañoo liggéey pour ndam.
Waaw. Macha allah, bis bi fan lañ ci mën a xaar mobilisation Mbengue Mboro ci waa Diamaguène?
Waaw, gars yi jàmm gën bee caaroy bi, gars yi takku nañ, takk nañ seen ndigg nii. Waaw, ba lamb ji taxawee ba tey booy commencé nañu. Waaw, xam nga fii moom booy ay xale lañ, ñi dañuy liggéey, ñi di dajale ay 100 francs 200. Waaw, gisuñu ku ñuy jàppale nag. Waaw, bëgg gars yi ñëw jàpp si, ndax lii suñu buntu làmb la. Waaw, ndax tey nit soo koy gunge muy dem xare da nga koy jàppale, mu xam ne su demee yow nga ko teg si digg géew dina xam ne ñii jaayante nañu pour moom. Après li si des da koy andi.
Dëgg la.
Waaw, gars yi nañ si ñëw jàpp.
Macha allah.
Waaw, gars yi jàpp si l'Espero, maa ko si woo bu baax a baax a baax, ndax moom jàmbaar la si ñun daal.
Ndeysaan.
Waaw, di si woo képp kuy defar tiset. Waaw, defarkat tiset ay ñoon Tafa Kara, Mor Big Boy, gaa yëpp ay Lazane Ba, Ibro Bo, ñëpp ñoo leen di woo, Amen Naar, ñëpp gaa yi ñëw jàpp si. Waaw, Fallou.
Macha allah. Ñooñ ngay woo jeex na.
Déedéet, pareegu ma.
Waaw, kon gërëmal ñu tàggatoo waale.
Ah, yow doyal nga.
Waaw. Waaw.
Waaw, di wax ñëpp ñu waaj màggal Kazu Rajab bi.
Waaw.
Waaw, le 27.
Ila Touba, waaw, boobu nañ ci ñëw.
Gaa yëpp ñun ñoo ngi ñëw si màggal bi.
Waaw.
Waaw, di ñaanal tamit suñ benn waay Ibou Socé mi fi jugee te mu nekkoon Maroc.
Ndeysaan, waaw. Waaw, Ibou Socé.
Waaw, Ibou Socé fii la yaroo,
Ndeysaan. Secteur bi.
fii billaay fii lépp ñoo ko defandoo.
Ndeysaan. Waaw, affaire bu metti.
Waaw, mu doon lu metti, di ko jaale tund caaroy bi yëpp ak tund jàmm gën bi yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, metti na trop, di ko jaale ay mbokk ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon Maroc. Waaw, ndax Ibou Socé ku nekk mën nga ko jaale sa bopp daal, ndax Ibou Socé demoon na ba nekkal ñeneen ñoo xam ne tey ñoo xam ne xamoo woon ne ndax dina xamanteen ñoom.
Waaw. Ndeysaan. Moom yàgg na foofu Maroc.
Waaw, Maroc yàgg na fa, sama premier combat arène la demoon Maroc.
Ndeysaan.
Waaw, sama premier combat arène daal dama bëre rek mu pare ne day dem, boobu ba tey mu nekk fa.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye tamit ñuy wax àdduna am na loo xam ne jaru ko.
Waaw, surtout.
Waaw, Fallou, xol bu bon, waaw, mooy dàll bu xat.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, Xol bu bon mooy dàll bu xat. Àdduna sénégalais kese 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 mooy gis doomu mbokku sénégalais nekk si yoonam nga ne ko du dem. Te yow nekkoo fa. Yéen doo leen bokk yoon sax. Mu leer na la Fallou mii lii lay si lii la nekk. Si lay jariñoo. Man duma caméra, du yoruma micro, yoruma dara, dama ko koy jéem a xañ. Waaw, sénégalais kese def loolu. Àdduna nañ jéem a delloo suñu xel si yàlla. Waaw, delloo suñu xel si yàlla. Xam ne ñun ñëpp dañuy ñibbi. Waaw, fii jarul dara. Fii jarul dara. Nit loo munti nekk nekk nekk, loo munti am am am, suñ borom su ne waxtu bii nii doo si jóge, waxtu boobu doo si jóge. Te am na ñoo xam ne nii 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 ñoo ngi am dëj naqar. Am na ñoo xam ne suba suba ñoo ngi seen bànneex. Kon lan moo fi jar àdduna? Dara. Nit soo ne ko doo dara nag day yaakaar ne danga ko tëkku wala leneen leneen. Fii kenn du dara. Bis boo gaañoo ba ñu laxas la, ba nga dem. Waaw. Ngay xam ne doo dara. Waaw. Yal na ko yàlla yërëm at képp ku mu fa fekk. Waaw, di ñaanal ñëpp ñi fa ne, di ñaanal tamit sama tante dafa wàññeeku tamit, di ko ñaanal yal na ko yàlla yërëm te mu xaare ko àjjana. Ay càmbaabel ñooñu ñëpp di leen ñaanal, ay zal ñooñu duñ leen mës a fàtte, at Fallou jantal Mara, ndax ñooñu dañoo bokkoon si ñun, at Fallou Ndaw. Waaw, ñooñu ñu doonoon ñu sori si ñun, ku si mel ne zal di ko jaalewaat waa ginnaaw raay bi yëpp. Waaw, di nuyu di woo tamit ku si mel ne Xaadim Fay, dama koy woo, du ma si taay. Mari As dama koy woo bu baax a baax. Waaw, Xaadim Sall dama koy woo, ñooñ samay mag lañu. Tafa Ndiaye, Cheikh Tidiane Mëgëy borom Paris. Waaw, di woo ñëpp. Parti si bi dama koy woo bu Biafra. Waaw, Cheikh Diop Biafra tamit dama koy woo. Waaw, di woo sama grand ngañ Alpha Bey. Waaw, Pa Moussa, ndax ñooñu su dul dara sax ñoom su dee fukki dërëm la dañ ma koy jàppale. Waaw, il faut ñu woo leen, bii nag da koo raw pour ñu ñëw jàpp si. Waaw, di si woo ñëpp, di si woo ku si mel Alaaji Mbay gisu Caaroy, ñooñ dañ leen di woo. Waaw, di si woo, di woo waa Guy ga borom sareet yi. Waaw, Maam Taala Mbës di leen woo, ay zo ñoom ñëpp dañ leen di woo. Seex Tedd di ko woo bu baax a baax a baax. Waaw, Alimatu tamit borom jëppal dama koy woo si làmb ji, ku si mel ne Jaara bu Géejawaay, moom si bis bi la bokk. Waaw, laat borom beleel mbenn taalibe sëñ Fallou maa lay woo si làmb ji. Margo Cissé, waaw, sama jigéen, yow du ma la mës a fàtte, di la wax yow wàllu mobilisation bi loolu teg nañ ko sa loxo. Waaw, di nuyu tamit ñi nekk fi ay jaas mi toog, ku si mel ne Elage, waa koñ bi, ndax amuñu seen fay. Di leen jégaluwaat bu baax a baax, ndax ñun suñu amee làmb rek, waaw, dañuy gis taxawaay bi si koñ bi. Waaw, te dëkkandoo moom, waaw, am na yenn yoo xam ne ñii dina leen neex, ñii du leen neex, waaye benn bis la rek, su jàllee dañ koy fàttewaat. Waaw, di nuyu waa koñ bi yëpp, di leen tàllal loxo, imam beet, chef de quartier beet, bépp mag bu ne si koñ bi maa lay tàllal loxo nga ñaanal ma. Waaw, di nuyu las bu baax a baax, di ñaanal samay rakk yu am làmb, ku si mel ne bu laal, yàlla may ko ndam, ak Zarko. Waaw, ñu si amul làmb yàlla may leen làmb. Waaw, nes de Roset tamit di ko ñaanal. Di nuyu tamit ku si mel ne sama waay, saa yi ma gëstoo gis ko muy yëlle baaba. Waaw, di ko wax làmb noonu la. Waaw, ñaar ñooy wuti ci kenn ay ñàkk. Baaba jaxal tamit, waa Tesso tamit di leen woo bu baax a baax. Baaba di ko ñaanal yàlla dolli ko sutura, kàttanal ko ba mu ñëwaat, ndax moom champion la. Di si woo waa Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3. Di si woo sama grand ñax jariñu làmb ji nii tamit. Mbay xadaa tamit, waa Talimam Jaara yëpp maa leen di woo. Waa Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora, waaw, waa Géejawaay. Waaw, dama fa am ay booy yoo xam ne samay gaan lañu, ndax nit soo baaxee rek ñëpp bëgg la. Waaw, di nuyu tamit waa Harlem, ñoom sax làmb, waa Fabilas bi ñëpp, waa Biafra bi du ma leen fàtte, Manko. Waaw, ñoom ñëpp, Roset Rakkaaju, sama open press la 5 février la. Waa Roset laa ko may. Waaw, ndax Roset ñun dañ fa fowee defee fa lépp, suñu lu bëri Roset la. Waaw, di si woo ñëpp. Waa Tesso maa leen di woo bu baax a baax. Waaw, Fallou Awa Bousso kontaan si yow. Yow jàmm ak tawfeex di la ko ñaanal, di woo waa ginnaaw raay tamit, Pikine, Géejawaay, Cambérène, Parcelles, waa Yëmbal, mafia CFA bi yëpp maa leen di woo, Malika mafia CFA bi yëpp maa leen di woo, di woo waa Tivaouane Peulh ñàgg, ñoom ñëpp maa leen di woo. Waaw, fépp fu nit nekk rek tey safoo tuur bi rek, yow mbëru tuur bi moo lay woo. Waaw, di woo waa Sandaga, Modou Fall mi fa ne.
Di jël nuyoo bi teg ko, di woo samay booy yëpp, mafia yëpp, waaw, ñëpp.
Jaajëf, noonu la demee. Mbengue Mboro moom la ñu àndaloon, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di amaat kontante ak mbégte ci moom. Noonu la demee saa su ne bu ñu feggoog moom, suñu waxtaan ak moom nii lay demee. Mi ngi jëm nag ci bis boo xam ne bis bu am solo la, Dieye Production moom moo ko woote, muy bisu le 9. Combat yi neex am na ci ki nga xamante ni moom mooy Abou Ndiassé, wala boo ki nga xamante ni moom mooy Bouba si lay bëre ak Boursine, ñooy bëre spécial bi. Mbengue Mboro mooy bëre grand combat bi ak ki nga xam ne mooy Karbala bu Tëngéej. Mbokk yi, noonu la demee woon, comme ni mu ko waxee sànq rek, ñu ngi ci weeru rajab, weeru ngëneel, weer boo xam ne weeru sëñ Fallou la, borom ndindi, borom na am mu am, borom du am du am, sama waa ji kenn du moom. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, di xam ne weer bi buñ ci dugg see, yaakaar naa ku ci ñaan sa léppay jàppandi, muy weeru rajab. Noonu la demee, gars yi ñu ngi waaj màggal gi bu baax a baax a baax, waaye buñ ci jógee ñi ngi jëm ci appel bi nga xam ne moom mooy appelu Seydina Limaamu Laay bi. Noonu la demee, mais dafa am lu am solo joo loo xam ne Mbengue Mboro daf ko cité sànq, muy mbokki taalibe bi dëkkoon fii nii tam mu décédé Maroc, Ibou Socé. Ibou Socé, gars yi, jeune la. Man ba ma gisee photom dafa am lu sori loo xam ne dafa jógee ci man. Jeune bu jógee fii dem Maroc di liggéey ji, ñu jël bakkanam ci anam boobu, te ki ko jël moroomu sénégalais la. Gis nga àdduna buñ ci nekkee, àdduna diir la boo xam ne yàggul, gars yi, diir la boo xam ne lu fi waay def, muy ñaawteef, muy safaan ba, muy lu baax, après dañ la koy nettali. Kon booy dund ci àdduna nga la yow def ci loo xamante ne si lu baax lay doon, ba bu ëllëgee buñ koy nettali sa njaboot mu doon loo xam ne lu leen neex la. Mais tey nit kuy dund, suñu borom sàkku ko, xamoo fi mu ko sàkkee, xamoo nit kooku lan la waroon a servi ay njabootam, xamoo lan la waroon a servi ay dëkkandoom. Yow nga ñëw, yow mindeefoon kon moom nga ñëw jël bakkanam, mais bu ëllëgee dina metti ci yow trop trop trop. Gars yi nañuy bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax, te xam ne ëllëg du añ du reer, mais lu mët a sédd la. Gis nga Sénégalais ñun ñoo nekk, mais nañu yéenante saa su ne. Bu ñu yéenantewul dañ koy manifester ci suñu biir, te buñ ko manifester lu ñuy jural du doon lu baax. Kon nañuy moytu loolu bu baax a baax. Koo xam ne bi muy dem ay njabootam dañ ko gisoon ci kàttanam, gis ko ci jàmbaaram, mu dem, muy ñëwaat ñu indil leen koor. Mais loolu dafa doy waar, dafa metti, dafa doon loo xamante ne si tey jii ay doomu aadama dañ koy dund, mu doon lu metti. Te bëri na bëri na ñoo xamante ni tey ñi ngi tukki, ñu leen di faat, ñu ngi nekk ci àll bi, ñu ngi dund ay ñaawteef yoo xamante ne si kenn mënu koo xam. Nañu ci dimbali bu baax a baax. Bu doon ñeneen ak ñeneen ñoo koy dund, mais dafa dem ba sunu biir ñun sénégalais yi, ñun ñoo koy dund. Nañu moytu loolu. Lu rafet moo rafet, waaye lu ñaaw dafa ñaaw trop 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 trop. Gars yi, noonu la demee. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax a baax, di wax yàlla na suuf woyof ci kawam, suñu borom xare ko àjjana firdawsi, di ko jaale waa jàmm gën bu baax a baax a baax. Mais Lamine Bara borom laxasaay, kilifa, maa ngi lay siyaar di la bëggee bu baax a baax a baax. A laxasaay yàññ na te mi ngi baax, siyaar naa la bu baax a baax a baax. Dina gën a yaatu yow incha allah rabbi. Joo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane ak Zarak Vision la, wax naa leen ko, amul arrêt, day daw rek. Bëgg naa ñëpp di leen kontaane. Waaye Sëwru Fall bi joo, saa yu ma ko solee sama xel day dem sama waaja, waaye Aliou Fall borom Canada, maa ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane. Aca gars yi, bëgg naa leen.